Jërë ngeen jëf. Ci jamono ji Macky Sall ne bu fi kenn jëndati wata ci turu état bu Sénégal, L'Observateur nee nañu moom it président Macky Sall, waa FMI nee nañu ko bu mu fi lebati bor ci turu état bu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi. Dette du Sénégal di bor bi réew mi amee, waa Fonds monétaire international wax nañu kilifay réew mi ne nañu góorgóorlu ba bu mu weesu 9563 milliards, fa la ñu ko plafonné. Journal bi nañu li ñu ko àppal ak li mu amee ci bor daana ko sorewul, ndax borub Sénégal bi mi ngi toll ci 9114 milliards, te li ñu wax mooy réewum Sénégal waruta am bor bu weesu 449 milliards. Waa Fonds monétaire international di FMI ak dogal boobee ñu jël, L'Observateur gis ci ay galgal yu ñu roof ci projet yu mag yi Macky Sall sembu. Source wa nañu moom Macky Sall ak nguuram daanaka ci ay naxe la ñu yore réew mi, ne li ñu fi digge woon bi ñuy soog a ñëw ak li ñu nekkee dafa mel ne Yàlla ak Yàlla. Macky Sall moo fi ne woon loi bi moo féete kaw ñëpp, moo féete kaw lépp, ku fi jàddu yoon danañ la teg ci yoon. Loolee mu waxoon yëpp dara amu ci, ne aw ñooñom ñoo ngi ci réew mi dëkkee jàddu yoon bay dugg mbooy gi ta dara fekku leen ci. Source wa nañu Macky Sall moo fi diggee woon mandat 5 at, diggee woon fi gouvernance sobre et vertueuse, loolee mu waxoon dara amu ci. Diggee woon fi it gouvernement bu 20 ministre ak juróom, dara amu ci. Bi mu ñëwee rek dépensé na 300 milliards ak juróom-ñaar ci njëndum oto. Libération mel na ku naan ko bu tuddee waxi wata sama yaram day daw, ndax la am ci ARTP libe nañu yàq ak di noose alal réew mi ak di ci gundaandaat ci ARTP la wulee ñaay. Yëkkati nañu fa 147 millions 700 mille jënd ca ñaari watay 4x4, te nag sore wuñu ak waa délégation à la promotion des pôles urbains de Diamniadio et du Lac Rose, ndax ñoom it 108 millions la ñu jël jënd ci ñaari watay 4x4. Fii 4 ans, maanaam 4 at, président Macky Sall nee na dafa bëgg Sénégal organiser Coupe d'Afrique. Enquête dina kay moo ñu ko wax, nee nañu président Macky Sall moo ko wax, ma ngi ko wax démb ci ndajem pose première pierre bu stade du Sénégal ba ñu war a tabax ca Diamniadio. Wax ne ca ndaje ma ne Jeux olympiques de la jeunesse yi di ñëw nañu ko waajal bu baax, tànn athlète yu taqe te xarañ, ndax da caa bëgg ay médailles. Stade du Sénégal bañ doon tàmbali démb ca Diamniadio, journal Enquête xamal ñu ne bu lépp jaaree ci yoon, fii ak 17 weer war na nuppi ba ñu daloo ko. Stade 50 000 place lay doon. Soleil national nañu président national wax na ne stade national bi ni ñu koy liggéeyee dafay dëppoo ak li waa FIFA bëgg ci stade. Grand Place xëy mel ne ku leen di kaañoo ak ki ngetloo. Li journal bi bind ci xëta bu njëkk mooy stade Spartak Moscou ba ca Russie moom la ñu yóbbu ca Diamniadio. 150 milliards la ñu koy defaree, 50 000 place lay doon. Dana am ay loge présidentielle ak i VIP, tribune presse bu 1500 places ak 40 postes commentateur. Le Quotidien nañu président Macky Sall nee na 20 fan ci weeru août atum 2021 ci la bëgg a inauguré stade bi. Ministre des sports Matar Ba ni ci xët mu njëkk Vox Populi, stade bi bu pare Stade de France du ko yóbbul dara. Les Échos nañu waaye démb ca ndajem pose première pierre ma, Macky Sall ak Mamadou Diagna Ndiaye xalamalante la ñu fa nekke woon, ku nekk ci ñoom di waxal sa morom lu baax. Le Témoigné nañu waaye kii di Diagna Ndiaye def na fa discours bu rëy bu histoire di jàpp. Djidiack Diouf ak compagnie yi ñu jàpp di leen toppee tuumay trafic de visa, Les Échos ñoom la xëyee. Li mu seetlu moo di li coow li di bari bari ba fi mu nekk ni dégg guñu kenn ku ñu ne victime la ci yëf yi, maanaam ku ca loru baa ñu dégg ci plaignant mu di ku dem ca yoon di joytu lu ñu ko def. Amul fenn nit fu ñu dégg waxi partie civile ci yëf yi. Kon fan la waa gendarmerie jaar ba dal ci seen kaw? Ambassade bu Italie bi ñuy tudd ci yëf yi wax nañu ne ñoom musuñoo jot ay document. Kon lu waral coow li? Coow lu rëy mi ngi ci biir L'Observateur. Ubbil journal bi, yéenekaay bi nee nañu famille lëmm bu ñu moytuwul ñoom la ñu nar a roñ yóbbu ca kaso ba ndax contrainte par corps. Mu di Abdoulaye Dieye, Mansour Dieye ak Serigne Babacar Dieye ak njubla nga ki tappale lañu leen di toppee. Ndaw sii di docteur Ndeye Kati Fall la ñu ko def turiande ko, yoon atte leen daan leen 6 mois avec sursis. Bu nuppi nee na Abdoulaye Dieye fay docteur Ndeye Kati Fall 60 millions, Mansour Dieye fay ko 35 millions, Serigne Ababacar Dieye fay ko 50 millions. Lépp lépp di lu jege 145 millions yu waa Njéyeen war a fay docteur Ndeye Kati Fall. Ñu dem Cour suprême, Cour suprême dëggal verdict ba. L'Observateur nañu bu ñu fayul nag, li leen di yot mooy ñu roñ leen ñoom ñett yépp yóbbu ca kaso ba ba keroog ñuy génnee xaalis bi.